A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, maa ngi siyaare bu baax a baax. Xam naa nag sama dugg dafa néew jamono ji, ndaxte xawoon na nekk ci ay xat-xat rek ak itte. Waaye audio bi ma diglu Mor Gueye wax ko du xam-xam, wax dëgg Yàlla, ndaxte bu fekkee dafa bëgg a wax ni comme saxaaba yi ñoom daawuñ wax ni gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, keneen waru koo wax. Loolu du dalil, du dalil bi du dalil, ndax li tax du dalil mooy ku ne xam na ni xayrul quruni qarni, li gën mooy siècle bi yonent bi doon dund, topp bi ci tege, topp bi ci tegewaat. Waaye loolu xuróon yi la, waaye ci biir xuróon yi nga xam te ni moo weesu xuróon yi yonent bi alayhi salaam, mën na caa am ku gën ku nekkoon ca xuróon yi yonent bi nekkoon alayhi salaam. Comme ni nga xamante ni ku mel ni Yazid Ibnu Muawiya, ku ne xam na ni xarn bi tegee ci xarn bi yonent bi alayhi salaam ci la ñëwee, waaye ku ne xam na ni ñi ko gën bari nañ ci xuróon yi ñëw ginnaawam sax ak xuróon yi ne dëkk ak moom. Kon loolu saxaaba yi seenu ñàkk am lu baax daqantewut ak keneen war koo mën a am, ndax yu baax daa bari ay façon, yu baax daa bari ay façon. Xam ni maanaam tanaazulan ma al xasmi ni saxaaba yi gisuñu yonente bi alayhi salaam ginnaaw yonente bi alayhi salaam, du tee taxut maanaam mu tere keneen ku ñëw seen ginnaaw war a mën a gis yonente bi alayhi salaam. Lay wi mu layal Seexul Islaam Ibn Taymiyya nii moo ni comme saxaaba yi seytaane mënu leen woon a nax ci yonente bi alayhi salaam, lu tax kon lenn ci ñoom seytaane daan leen feeñu léeg-léeg. Kon kay saxaaba yi kon daa waroon ni kon saxaaba yi seytaane waru leen a feeñu, waaye sax na ci ñenn ci ñoom ni seytaane feeñu na leen ay seen yeneen jamono. Benn ñaareel bi mooy ñu wax ko ni ko yonente bi alayhi salaam, même bu saxaaba yi gisul woon yonente bi alayhi salaam ginnaawam, waaye yonente bi moom gis na yeneen yonente seen ginnaaw. Yonente bi alayhi salaam gis na Seydina Ibrahima alayhi salaam, yonente bi gis na yonente yu baree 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 bari ci moom ci ak dundam. Ginnaaw yonente bi moom ci boppam gis na ay yonente, ca yonente yooyu moom mu gën leen fuuf. Lan moo tax kon keneen koo xam te nii mi ngi ci xeetu yonente bi alayhi salaam waram warut a mën a gis yonente bi te yonente bi gën ñële? Kon saa iza taxaqaqat ru'yatu haulaayi fa ru'yatu nabi alayhi salaam min baabi awla. Ginnaaw ñee muy ay yonente, ñoom Ibrahima ak ñoom Ismaïl ak ñoom Isxaaq ak ñoom Yaqub ak ñoom Suleymaan, daw ñëpp yonente bi alayhi salaam gis leen, gis leen, gis leen, gis leen ci guddi gi mu rañaane. Kon kay moom mi gën mi leen gën warees na koo mën a gis ginnaawam. Kon mu des leneen, ku ne xam na ni boo jàngee muqaddimatul Fathil Baari, muqaddimatul Fathil Baari lil imaam al Buxaari, dañ koy fekk bu ñuy tarjumaal Buxaari ñu naan la ak gumba la woon ci ak ngoneem. Bi mu nekkee gumba dafa tëdd ba guddi, am na ci riwaayat yoo xam dafa wax ni dafa gis Seydina Ibrahim mu ni ko: yaa haadihi laqad radda allahu ala ibniki basarahu, yow mii jógal, Yàlla delloo na sa doom ji ab gisam. Mu xëy gis Buxaari di gis. Ginnaaw kon yaayu Buxaari mi jigéen di ku baax képp moo war a mën a gis ab yonente alayhi salaatu wasalaam. Kon yaakaar naa min baabi awlaa awliyaullahi yi war a mën a gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu laa ci amoon ci participation. Beneen bi ma ci dolliwaat tamit mooy Ibnu Taymiya mi mu wax ni moom moo ni waree sut a gis yonente bi alayhi salaam, loolu lay saxal ni moom Ibnu Taymiya nee na gis na lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz ak yonente bi lu gën? Yonente bi moo gën lawxul mahfuz fuuf, yonente bi moo gën lawxul mahfuz fuuf. Kon nag bu fekkee war naa mën a gis lawxul mahfuz te yonente bi gis yonente bi gën lawxul mahfuz, kon gis yonente bi nekk lu yomb. Kon gis yonente bi alayhi salaam lu nekk lu yomb, ndax moom laaj nañ ko ni ko Tatar ak Maghul kuy gëña, mu wax kii gëña, ñu insisté mu ni gis naa loolu ci lawxul mahfuz. La nekk ci lawxul mahfuz nag, yaakaar naa lawxul mahfuz luñ bind la, ndax du melaw Yàlla, luñ bind la. Ginnaaw luñ bind la rek ca Muhammad mooy afdalul bashar, kon Muhammad ko gën. Kon bu dee aw yiw mooy tax ñu war koo mën a gis, kon yiwu ko ëpp nekk na ci yonente bi alayhi salaam, ñu war a mën a gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lim wax fii sax xel da koo nanguwut, ndaxte bu fekkee xàmmee yonente bi ci ak dundam mooy tax boo ko gisee ci gént nga mën koo xàmmee, loolu yaakaar naa dalil la boo xam te ni dalil bu néew doole la. Ndax bu doon looloo kon kenn du gëm yonente bi alayhi salaam, ndax ñun nii ñépp xàmmee wuñ ko, xamul na mel, ay jikkoom lañ ñu wax, ñu koy jàngal ba buñ ko gisee sax ñaare ñu xam ne kii mooy yonente bi alayhi salaam, niñ ko jàngee woon ci téere yi. Xam nga ni suñ gisoon yonente bi mu watam sikkimam duñu wax ne gis nañ yonente bi. Ñun ñu simple nii nii rek, buñ gisoon yonente bi mu watam sikkimam dañuy xam ne kii du yonente bi. Bu ko gisoon mu takkub lam mbaa mu takki jaaroy nopp, dañuy xam ne kii du yonente bi alayhi salaam. Buñ ko gisoon mu sol yére yoo xam ne yiwut, dañuy xam ne kii du yonente bi. Kon ñun ñii nga xam ay nit simple lañ képp, loolu war nañoo mën a xam ndax kiñ gis yonente bi wala déet. Rawatina awliyaullahi yi kummal yi nga xam te ne ay ñu ragal Yàlla lañ, suñ gisee yonente bi alayhi salaam, lan moo war a mën a tax Ibnu Taymiya taxaw ni ñoom gisuñu yonente bi, seytaane lañ gis?
Ndax Ibnu Taymiya daf leen gën a ragal Yàlla? Ndax Ibnu Taymiya daf leen ëpp xam-xam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Moom mi gis lawhul mahfuz kay, moom lañu war a wax ndax lawhul mahfuz nga gisam déet, wala ak njabar nga yoroon wala la yoroon. Waaye ñii gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom day nga xam te ni kenn ci ñoom sax buy taalif ci yonente bi dina rus a tudd yenn yi nga xam te ni sax rafetu ci moom. Dina rus a tudd fa muy demee wanag, dina rus a tudd ci misaal fa muy juddoo, ñenn ci ñoom dañ ko rus a tudd, ku mel ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kooku yaakaar naa kon war naa mën a xam kan mooy yonente bi alayhi salaatu salaam bu ko gisee ak bu ko gisut. Yaakaar naa rëy na ci moom wala ëpp na ci moom mu gis seytaane naan kii mooy yonente bi alayhi salaam, te ñëpp nangul ko ak ragal Yàlla, muy awliyaullahi kummal yooyu, moo xam Cheikh Tidiane la, moo xam Cheikh Chadili al Qadiri wala Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci mën a doon rek, bu nee gis naa yonente bi alayhi salaam, ñun dañuy gëm ne gis na yonente bi alayhi salaam, ndax xam nañ ak ragal Yàlla am fa mu toll. Léegi nag waxi Ibn Taymiya ndax dalil la ci alquran sunna? Waxi Ibn Taymiya ju mu wax ndax dalil la wala du dalil? Man de jàppe ma ko dalil, waaye waxi mujtahid laa ko jàppe. Te al ijtihaad laa yanqudu al ijtihaad, wala al ijtihaad laa yunqadu bil ijtihaad. Ginnaaw loolu moom xam nañ ko ci usul. Kon waxi Ibn Taymiya ak waxi yeneen kilifa buñ tegoonoo, kenn ku nekk da nga jël da nga wóolu rek, waaye doo jël waxi Ibn Taymiya bëgg koo farda nit ñi. Waaw, bëgg koo farda nit ñi, lii ci lañ war a jàpp.